Bon, sama gars yi, nuyu naa leen, bëgg leen, siyaar leen. Ndeysaan, déglu leen doomu Alpha Ba.
Li ma ci njëkk wax mooy damay gis muy utiliser baatu fen lu bari, di la wax ni man day dinaa ko utiliser jëmale ko fu ma neex te problème du am, te bu ma ko defee sa xol day dagg, mënoo ci dara. Da nga ni Masseck, première fen bi nga njëkk fen, kooku di Ismaïla Diallo. Kon yow déjà fenkat yi gën a màgg ci fenkat yow ci nga bokk. Kooku du Ismaïla Diallo, kooku Masseck Sarr. Ok, Masseck Sarr li mu wax nañ dem. Sëriñ bi dafa ni naajaytukal yow mu déyante naag yow tey, wa xablal yow ak lu jiitu tey, wali jaxaltal fitra fawqa sawm, mu ni def nga dog ga féete kaw koor. Waaw.
Bon, sama gars yi, ñoo ko déggandoo. Léegi nag yow doomu Alpha Ba, li may njëkk a demandé ci yow mooy boo may tontate, fexeel ba li ngay wax na leer, nit ñi di ko dégg. Ngay wax di riim nii mel ni ku bëggul ma dégg li ngay wax. Danga maa boole mais li ngay wax maa ngi ciy jot, mi ngi ñëw. Beneen bi mooy li Serigne Touba wax tey baray ko de ci xasiida ak wakaana xaqan. Serigne Touba dafa wax ni naajeytukal yow ma wa xablal yow mi wali jaxal te fitran fawqa saw mi. Saa borom diyelante naa ak moom tey ak lu jiitu tey, sama dog gën a kawe sama koor. Sëriñ bi nee na su ma wooree ba ngoon jot ma dog, dog gi ma dog mooy gën a kawe koor ga. Loolu moom yaakaar naa leer na. Léegi nag li la naqari mooy seen ñaari kàcckat yooyu noonu, muy Alpha Ba ak seen beneen waa ji. Yaa ngi ma doon wax tur bi sax, man Ismaïla Diallo rek laa koy wax. Seen ñaari kàcckat yooyu jëloon bayti Sëriñ Tuubaa yi di ko jabolise, ñun ñu ñëw leeral ko. Bu fekkee mooy dagg sa xol bi bay boo nga pare te xam ne di nga faatu, te xam ni fen yu ngeen génn di ko fenal suñu mag ñi wala suñu sëriñ si, ñun ñoo leen raw. Yéen jàngu leen, yéen ay boy yu réew ngeen rek, ñu recruter leen, jox leen ñaari bayit, neen dee leen wax lii, du ngeen nangu leen a débat. Li ngeen man mooy saaga. Beneen bi mooy damay ñëwaat ak yow, déglu leen ko.
Man ataa arrafan aw kaahinan, mu ni fa saddaqahu bi ma yaquluun, mu wax la maanaam fa saddaqahu, nga dëggal bi ma yaquluun la nga xam ne moom la wax. Mu ni faqad sa dëgg-dëgg kafara, weddi nga. Kan moo weddi? Loo weddi foofu? Mu ni faqad kafara bi ma unzila ala Muhammad, weddi nga li Yàlla wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Jërëjëf sëñ Lamine, sant naa la, gërëm naa la. Xam nga doomu Alpha Ba tey nga dee de. Xam nga dangaa ñëw ci xadiisu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax ne man ataa kaahinan fa saddaqu bi ma yaquluuna faqad kafara bi ma unsila ala Muhammad. Pour man loolu moo ëppoon importance nga taal sa live nga radd sa baay Alpha Ba bi nga xamante nii da doon dem ci ay jibarkat, ñu naan ko ay sofiyanke dañ lay jibar. Dangaa waroon wax sa baay Alpha Ba ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man ataa, képp koo xamante nii dem nga kaahinan ci ab jibarkat, fa saddaqu bi ma yaquluuna faqad kafara bi ma unsila ala Muhammad. Mu wax la genn kàddu nga gëm ko, génn nga ci li Yàlla wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boobu mooy ñaar. Ñetteel bi mooy da nga ne yow Alpha Ba mooy sa baay, ndax gedd nga sa baay Seydou ibnu Haris. Arab yi dañ daan bàyyoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëloon Seydou ibnu Haris bàyyoo ko, Seydou fase soxnaam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam takk ko. Arab yi ni hee, Muhammad def na lu ëpp nag. Muhammad nag léegi dara deseetu ko lu takk soxnas doomam. La aayab alquran ba wax rek, fala maa qadaa zeydun minha wataran zawajna ila axirul aaya. Bi loolu lépp demee ba am coow li baree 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 bari, nga xamante ni arab yi bu njëkk buñ la masaana bàyyoo, buñ dee rek leen di dondu, sañu ñoo takk sa jabar, sañoo takk seen jabar. Yow comme que nee nga Alpha bu mooy sa baay, Yàlla suñ borom wàcce ayab alquran ni maakaana Muhammad, Muhammad nekkul aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa xaatama nabiyina wa kaana lahu bi kulli shay'in alim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkul bàyyu kenn ci mbindeef yi, wala boog nekkul bàyyu kenn ci góor ñii. Comme que Yàlla suñ borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la tere muy bàyyoo ay Sayd ibnu Haaris ak lu ma la munta wax. Kon yéen xanaa duñ leen alquran ak sunna? Alquran moom moo tere ngay bàyyoo ni teew sa baay di dund, sa baay sax bu dee sañoo bàyyoo keneen, ndax wala tankihu maa nakaha abaa'ukum mina nisaa. Sa baay bu dee sañoo takk jabaram, bu dee dund bu fasee jabaram sañoo koo takk. Yaru leen. Ñun dañoo demoon ca daara ja, bank suñuy tànk, ay fel di ñu màtt, suñuy tànk di saxe, ñuy teeñ, ñu tarbiyewu ñun. Donte nag lépp matut, waaye ñi ngi sant Yàlla. Doomu aadama boo gis am na ak reewane gu nekk ci moom, am na ab yar bu nekk ci moom. Point. Déglu leen Oustaz Mor Kébé.
Malheureusement, bu ay jàppante amee, surtout buñ ci tuddee Israël rek, dootuñ dem ak trop raison wala ñu xool mbir mi dëgg-dëgg ci xoolin boo xamante ni bu leer la, mais dañ koy daal di yóbbu ci côté affaire voilà yahudi la, ñun dañoo war a nangam sàngam, kon dañu war a jàppale ñële ak yu mel noonu. Yahudi la naam, baaxuñu, waaye tamit ñi koy séqal tamit suñuy noonu lañ. Loolu buñ ko fàtte aussi.
Bon, sama gars yi, ñoo ko déggandoo ndeysaan.
Lii mooy wahabis. Moo tax pareen saa da ngay toog di inquiété wu, di laaj sax ba xam wahabis yi ñoom ay julli lañ wala, ndax ñoom kuñ bokkulul pas-pas rek, parce que Iran ak Palestine ñoom bokkuñu ak Muhammad ibn Abdul Wahab nuñ gisee diine rek, ñoom duñ leen considérer ay jullit. Xoolal Mor Kébé, waa Israël nga xamante ni nii yonent bu ne Yàlla yónni na ko ci ñoom, Yàlla tuddee na leen nooy ci Alxuraan, mënuñoo baax. Ba tey ji ñu continuer di noot jullit ñi ak di leen rey, jullit ñi jóg jàmmaarloog ñoom, yow ngay dem di soutenir yéefar yi. Subhanallah, parce que da ngeen a bokkul lu ngeen déggee diine, dañoo nekkul ci ron kilifteefu Muhammad ibnu Abdul Wahab. Waaye lii yàgg na ci yéen, ndax Ibnu Taymiya, ndax seen sëriñ Ibnu Taymiya dugg na ci jàkka, fekk fa ay gone yu ndaw ñuy jàng Alxuraan, mu rey leen ñoom ñëpp, dem ci ab dëkk raafal ko, rey jigéen ña, rey seeni doom, parce que dafa bokkut ak ñoom nu ñu déggee diine, mu considère leen ay yéefar, rey leen. Kon yow tey boo ñëwee def la même chose ni da ngay soutenir Israël en tant que ay yahud, te Yàlla suñ Borom wax ci Alxuraan: "Innamal muminuuna ixwatun fa asliqu bayna axawaykum wa taqullaha laxalakum turhamuna." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: "Al muslimu xaqul muslim." Kon yéen war ngeen a xoolaat seen bopp, yéen wahabist yi. Diine ji lu ci yàqu rek yéen a ko yàq. Ay nit ñu bona bona bon ngeen. Li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax rek, la même chose moo ñëwaat ci yéen.